Yëglekaay yi li ñu xëyee tey ci suba, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, soxna Naata. Boobu ak léegi ñu ngi àddu ci lu soxal gouvernement de rupture, les premières fausses notes yi nga xam ne itam loolee la L'Observateur daal di xëy fësal, interdiction bu cumul bu fonction yi nga xam ne moom Ousmane Sonko daal dina koy wax lu ñeel ministre ak itam maire sans aucune base légale. Lu mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Beneen poñ boo xamante ni yëkkati na ko, ñaareel pàcc wi daañu di kat gën ko yaatal. Gis nañ ci itam ki nga xam ne moom moo di Moustapha Guirassy ak itam docteur Abdourahmane Diouf, ñoom itam ku ci nekk yaa ngi amal di xëcc sa boor. Conflit d'intérêt la rek daal di dippee lu mel moom Bassirou Diomaye Faye ak itam li nga xam ne moom moo koy xaar président de la République du Sénégal, mu soxal itam yenn ci lu soxal bébétuk askan wi. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenikaay wi dikkaat na bu baax a baax ak itam profit Moustapha Ndiek Sarré, la voix du gouvernement sorti de l'ombre de Cheikh Anta Diop. Lu nu mel mu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak itam la xew ca diwaan bu Mbour, nappkat bi ak itam yenn ci ay vidéo yoo xamante ni itam yu doy waar la yu mu séq ak ñenn ñoo xamante ni am nañu ay borom kër ba noppi itam mu leen di rek daal di chantage. Ñu ñëw ci kay Ramadan ni ñu koy defee weeru koor bu jot ak bés bu jot itam ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Dikkaat na itam ci jaar-jaaru ki nga xam ne moom moo di Mame Cheikh Anta Mbacké, l'argentier du mouridisme la rek daal di xëy fësal moom kay Ramadan. Ñu dikkaat ci wàllu tàggat yaram ak itam li nga xam ne moom moo di combat sans aucune logique sportive, glissement yi nga xam ne itam am na ci lutte sénégalaise. Dikkaat nañu ci bu baax a baax génnuk àddina ki nga xam ne itam moom moo di Maguette Thiam. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur, di rek perte mag fii ci réew bu Sénégal, rawatina ñu yëngu ci lu ñeel langue politique bi, soxna Naata.
Ñu jàll ci Enquête.
Enquête dikkaat ba tey ci génnuk àddina kile nga xam ne borom xam-xam la woon, ñu ràññee ko woon lool ci li nga xam ne moom la doon amal. Professeur Maguette Thiam mi ngi judd ci atum 1938, daal di génn àddina ci atum 2024. Guy gi daanu na. Lu ni mel bokk na ci li nga xam ne moom la Enquête daal di xëy fësal. Ginnaaw Enquête.
Le Quotidien lu mu xëyee?
Le Quotidien li mu xëyee bokk na ci réforme, présence bu chef de l'État ci li nga xam ne moom moo di Conseil supérieur bu magistrature, Demba Kandji sans réserve. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di bile yéenikaay. Yéenikaay wi itam dikkaat na ci tëggum li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi ak lim bu néew wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci ay soxna yoo xamante ni nag nekk nañu ci féministes yi. Ñoom itam biral nañu seen ay kàddu ndax jàpp nañu ne jaaduwul, du dëgg, du yoon. Page 2 moom moo rek daal di xës fësal lu ni mel. Ginnaaw Le Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Muy Libération.
Mbirum Seydina Mohamed Diop, juróom benn policiers yi nga xam ne itam tudd nañ leen ci ñi nga xam ne dañoo làbbali ndaw li lee ba mu daal di génn àddina, daal nañ leen di déféré ca parquet bu Pikine Guédiawaye, placé leen sous mandat de dépôt. Ñu ngi leen toppee waaye wàllu faat bakken, soxna Naata.
Ñu xool Tribune, Cheikh.
Tribune dikkaat ba tey ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye yi nga xam ne itam wan na ginnaaw ñi am ak ñi nga xam ne ay politiciens de métier lañ, maanaam seen ak àdduna politique képp donc la ñuy def. Moom Bassirou fas yéene wéyal léngay ba tax itam mu daal di wan ñooñee ginnaaw.
Ñu jàll ci
Gouvernement Sonko 1, séance d'explication avec les alliés. Lu ni mel ab ndajale woo xamante ni ñu ngi ko doon amal file ci King Fahd de la place, King Fahd Place pardon, page 3 bu Walf Quotidien moom moo xëy fësal lu ni mel. Ginnaaw Walf Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Bés bi Le Jour.
Sonko dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom la naal nasak nocci boobu ak léegi fii ci réew bu Sénégal. Ndaje wi nga xam ne itam moom président Bassirou Diomaye Faye amal na ko ni ki démb lañ doon waxtaanee loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6 bu li nga xam ne moom moo di Bés bi Le Jour. Sonko calme les recalés.
Ñu jàll ci Vox Populi.
Vox Populi dikkaat ba tey ci moom Bassirou Diomaye Faye, président de la République du Sénégal wile dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom la fas yéene wéyal ci réew bu Sénégal. Lenn ci ay promesses yoo xamante ni itam ay diggale woon, dikkaat nañu ci bu baax a baax.
Source A, Cheikh.
Source A dikkaat ba tey ak itam daanaka jaar-jaaru ki nga xam ne moom moo di doomu daar Jolof Bile moom El Malick Ndiaye dikkaat na bu baax a baax, daal di koy dippee sax l'ami du président. Jaar-jaaram mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay bu ni mel. Daanaka li nga xam ne moom moo di ak dundam itam mi ngi ci page 5 bu Source A, moom moo ko daal di xaatim.
Page bu njëkk bu
Adoption bu deux lois modifiant les bases de la lutte contre la corruption fii ci réew bu Sénégal. Macky enterre les rapports de l'OFNAC. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Sud Quotidien. Ginnaaw Sud Quotidien, soxna Naata.
Tàggat yaram ak Record.
Record dikkaat bu baax a baax ci li mu dippee Clermont impérial face au Paris Saint-Germain, la masterclass de Massamba Thiam. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay.
Massamba Ndiaye.
Massamba Ndiaye, lu ni mel mi ngi Pape Samba Thiam, donc Massamba Ndiaye.
Daa lakkale Pape Samba, dafa lakkale rek Pape Samba.
Pape Samba, d'accord, ñu ngi koy nuyu de passage. Voilà, exactement. Massamba Ndiaye mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu li nga xam ne moom moo di Record. Wàllu basketball, dikkaat nañu ci National 1 féminin, neuvième journée, Duc ak itam Gia au rendez-vous des finales 8, page 10 moom moo xaatim lu ni mel. Wàllu làmb itam dikkaat nañu ci ak Modou Lo wi nga xam ne daal dina yëkkati ay kaddu jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di Tapha Tine, moom doomu Parcelles wile dem sax nag bay soofantal li nga xam ne moom moo di xarañtee fukk borom takk ci rip. Ginnaaw lu ni mel, ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Muy Stade.
Ñuy dund wàllu football, bésub Korité itam mënees nañoo am ak mbégte bu baax a baax ndax match yi nga xam ne ñu ngi koy xaar, Real City, Paris, Barça. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di affiche yi, soxna Naata.
Ñu tëjeeg sunu lamb.
Sunu lamb la ñu koy jeexalee ca France, benn weer du choc contre B52 mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di bile yéenekaay. Franc, les raisons d'un voyage en catimini mi ngi ci li nga xam ne moom moo di sunu làmb. Foofee la ñuy jaar daal di ndar képp pàcc wu njëkk wi ñeel yéenekaay yi xëy fësal ni ki tey yem ak altine, numéro bu njëkk de la semaine ci seen émission Info Matin. Xaar leen ko, ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën ko faram-fàcce nu mu gën a yaatoo. Laata loolu, lan la ñuy fas yéene waxtaanee ci jotaay wi, soxna Naata?
Mën nga indi L'Observateur, Cheikh, s'il te plaît. Voilà, merci beaucoup.